Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na waxtaan wi ñu doon waxtaan démb wala bërki démb ci wàllu tamxarit mi ngi ba tey wéy ci indi ay wuute. Loolu nag mooy lislaam, mooy àddina. Mësul am consensus, ñépp àndandoo, kàddu gi di benn. Néew na lu mu am de, yaakaar naa ci àddina. Danay am ay point yu ñuy juboo, am point yu dul juboo. Loola nag waxtaan wu dal moo koy yombal. Li nga xam ni moom la teggin jàngale sax ci wàllu diine mooy dangay indi sa argument teg. Diine sax mayewul ci yarub diine boog laa wax ëdëb. Gune gun tuuti naan sa moroomum bàyyi daanu nga, xalangu nga. Loolu du yar. Ki la mag danga koy jox tuuti respect. Li feeg nag moom it mi ngi joxe respect. Kon ki nga xam ne kii dafa indi argument di wax, indi benn position di ca wax la mu xalaat, danga koy tontu ca loola te bàyyi commentaire yu personnalisé. Loolu moom dama ciy insister. Ku bëgg a bokk ci sama chaîne bii ñu ciy àndandoo di laayante biir, xam ni réew mi laak diine jeeg ngor gi, faw ngay commenter commentaire yu yiw, yu am yar ak i teggin. Sinon bon débarras et sans regret. Loolu moom principe la te ku ko mën a sàmm moo fi toog. Ngeen jéggal ñu ci loolu, ñu dikk ci wax ji. Su fekkee da ngay wax ne dangam jiikat ànduma ci, danga naan Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala moom li nga wax àndu ci, nga indi aaya alquran. Mën nga indi sax aaya déggin ya wuute ca. Su boobaa su ngeen àggee ba ci moom la mu jàpp muy aw déggin wu ko doy, yow nga jàpp muy saw déggin wu la doy, fan ngeen di attewoo? Fan ngeen di attewoo li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi ñu gën a miin, gën a xam seen xam-xam, gën a géeju? Foofu la atte ba di ne. Loolu nag du mbirum sama catégorie gi nga xam ni ñu ngi toll ba tey ci abba jadda. Wala nga indi al xadis teg ko ci kaw taabal ji, donte xadis bu daif la, donte dañ naan sax mawdu, nga indi ko, ñuy seet nuñ koy lijjantee. Waxu tamxarit ji ñi nga xam ne ñoo ci indi ay weddi. Lii problème bi mooy ba tey fi mu ne nii mënuñoo jël seen baaraam sax daanaka teg ko ci ne nangam ji moo tax feet lañu wax. Dana ñëw ci loolu. Ñu ngi ciy togg ay ñam, ndax ñam yee leen déranger. Wax nañu nañ ci def zikr sangam sangam sangam, ndax loolu moo leen déranger. Wax nañu ne nañ ci def ay jëf yu baax, yu rafet, yu yiw, yu jekk, est-ce que moo leen déranger? Kon wax ji foofu la nekk, du ci turu tamxarit bi wala tudd giñ ko tudde feet. War ngeen a xool lan lañ ciy def ñam yi. Su fekkee ne am ngeen xadis wala aaya bu ko xaraamal, askar yiñ ci joxe, aaya wala xadis bu ko xaraamal wala mu sib ko rek laa wax, bu ko teree. Jëf yi ñu wax ne moom nañ ko ci def ci bés boobu, wax leen ma aaya wala xadis wala lenn lu ko ñaawal ci dunduk nit. Kenn waxul ne feet la, man waxuma ko, sama moroom waxu ko. Xëy na nag lapsus dana am, ñu dem ba yàgg ñu naan la fête de la tamxarit. Xëy na ay paale nag ñangee nag gayeen ku leen indi li cere, feet la, feet la. Waaye kenn solu ci yére bu bees, kenn defu ci yi ñuy def ci tabaski ak di ko def ci tamxarit, ci korité, kenn defu ko ci. Liñ ci def daal juste nit ñi dañuy xëy suba liggéey bésu tamxarit. Xëy na sax après fête gi, xawma officiellement, waaye après fête gi sax am na ñoo xam dañuy xëy dem liggéey. Xanaa paale nag ñangeen yi nga xam ne ñoom cere ji sonal na leen. Lii seen problème xëy na mooy cere jooju ñu ciy togg, bu leen lekk, am ngeen ci plein droit, bu leen lekk. Te man yaakaar naa ne li coow li di bari bari bari, ñi naan du feet, du feet, du feet, Ñi leen di tib bu ngeen toggul it, ñi leen di tibbal moom da ngeen woon cere ji lu dara jarul. Kon na ngeen ñu may ci wet googu moom, waxi cere ji moom na féete boor. Man nag lu mu doon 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 bon bon, indi naa benn xadiis bu wér boo xam ne bii mënu leen ko randal. Indiw leen lu ko randal. Déglu leen wax ji bu baax sama vidéo, ku ko bëggut a dégg, waaye ku ko déglu intégralement di nga xam ne wax naa xadiis boo xam ne bii boroom xam-xam ya nga xam ne ñoo ko saxal ñoo ma ëpp xam-xam, ëpp leen ko yéen ñi koy weddi. Kon fan ngeen di jaar ba indi nu ngeen dàkke xadis boobu te dégguma ku indi xadis? Lañ lay wax daal mooy kullu bidaatin dalala. Maa ngi ñëw ci loolu incha allah. Argument bi ci ëpp doole ci ñi ma ci dégg ñu wax lañ koy wax mooy bés bi du bésu bànneex ndax ci lañu rey njabootu yonent bi. Loolu lañu wax. Argument boobu ñi ci ëpp doole loolu la ñu wax, parce que dañoo pensé, dañoo xaw a jeng jëm ci xalaat bi ci chia am. Loolaat la ma ko weddee lu teew la mooy su dee am nañ ci bésub naqar ñun jullit ñi, waaye am nañ ci tamit bési ay bési bànneex, ay bési bànneex yoo xam ni bési bànneex boobu moo taxoon yonent bi ne moom dana ko woor. Moo sax ne juróom-ñeenteel ba sax faf suy déwénee dama koy woor, faf Yàlla dogal fekkewul ko. Kon kay indi nañu xadis. Ana xadis bu ngeen indi? Maa ngi ci ñëw. Kullu bidaatin dalaala. Su fekkee ne da ngeen ne bidaa la, du feet, d'accord? Kañ la togg ñam berndeel ko sa bopp ak sa njaboot ak say dëkkandoo, kañ la nekk bidaa? Kañ la jox ay ñam ay nit ñu lekk? Moom la ñu wax de ci recommandation yi ñu joxe ci Tamxarit, jox ay nit ñu lekk ay ñam, kañ la nekk bidaa? Raay boppub jirim, lamb ci sa poos dara jox ko, kañ la nekk bidaa? Koor gi moom waxaalewu ma ko. Dem seeti boroom xam-xam ci bëccëg boobu, dem saafonteeg moom, kañ la nekk bidaa? Dem seeti ku feebar, génne ab sarax, seet kooko yéene nga jox ko ko. Dem seeti say mbokk, dajeeg ñoom ngeen waxtaan, kañ la nekk bidaa? Dama bëggoon ngeen dimbali ñu ci jëf yooyu ñu wax ci Tamxarit, kañ la nekk bidaa? Parce que boo nee nangam bidaa la, dangay seet ya ñu cay def, yan ñoo cay bidaa. Su fekkee ne ya nga cay wax gisoo ci lenn luy bidaa, yow yaay wax bidaa, mais bidaa amu fa. Su fekkee ne nag da ngeen di bidaal bidaa rek, da nga ciy profité nag ngeen xaraamal, ngeen bidaal alquran nii ñu koy jànge ñenn ñi. Loolu ñuy wax taxqiq ak tadwiir. Xadar moom am na ca jamono yonent bi. Ñiy jàng tajwid xam na li may wax, te yaakaar naa ne ñi ko xamul lii may wax moom waratuñoo bokk ci wax ji. Taxqiq ak tadwiir amul woon ci jamono yonent bi. Ginnaaw bi lañu dajale alquran di ko jàng, di ko neexal nii ñu koy neexale ba muy dugg ci xolu jullit ñi ak keneen ku dul jullit, ba loola sax mën a am lu mu jeexital ci xolam. Xewul woon. Kon xanaa da ngeen di dindi boobu kon boole ko ci bidaa yi. Concours alxuraan bii ñuy def ngir suñuy doom gën a sawar, gën a jàmbare, gën a góorgóorlu, àddina gis image yu alquran ak njàmbaaru xale yi, xanaa boobu da ngeen koy dindi parce que ci bidaa yi la bokk. Kon xanaa kon moos mbedd yi ngeen di baare di ci def ay conférence, donte waxi diine ngeen ciy wax, takk seeni rajo di tànqal ñoo xam ne seen yoon nekkuñu ci, xanaa da ngeen ko war a dugal boog ci bidaa yi. Xanaa nit am examen wala mu def mémoire am, maîtrise am, nu ngi koy waxeeti sax encore, def teesam, xëy suba woo ay xaritam ak i mbokkam di ko feete, da ngeen koy dugal ci bidaa yi, dugal leen ko ci, boole leen ko ci. Nit am diplôme am ñu décoré ko ak yeneeni Këfin am say gan ñu ñëw sa kër, yaa leen invité, dara xewul, nga togg say ñam jox leen ñu lekk, ngeen toog waxtaan saafonte. Boole leen loolu yépp ci bidaa yi, boole leen ko ci. Nit ñi daal da ngeen a bokk ak ñoom diine ji. Mu am ay boroom xam-xam yoo xam ne ñoo fexe ba ñu jot ci diine ji. Ñoom ñooñu sax juboowuñu woon ci yépp. Ñi tax ñun ñu jot ci diine ji ànduñu woon maase ci lépp. Ñii daañ ne lii dañ ko sib, ñeene lii sibuñu ko, ñii ne lii dañ koo sopp. Xaraam kay xëy na lañu amuloon wuute xaraam. Yu ci bare mënoon nañ ci am ak wuute, waaye xaraam moom leeroon na ci boroom xam-xam yooyu. Kon bu ngeen di yëkkati baatu xaraam di ko dugal ci tamxarit bii naan dafa xaraam, da ngeen a war a xool li ngeen di wax. Yéen a war a corriger seen position. Man li ma wax comme l'eau de roche, lu mel na bëccëg la, mi ngi nii ma wax. Xadiis laa indi bu wér boo xam ne bi mën ngeen cee sukkandiku. Su fekkee ne da ngeen ne kullu bid'atin dalaala, yii ma leen wax yépp kon da ngeen koy dindi, da ngeen koy dindi, parce que moom it bidaa la. Ci ginnaaw yonent bi am na yu fi xew yoo xam ni mënu leen a fexe ba nit ñi, jullit ñi di ko jëfee, te kenn mënu leen a juut baaraamu bidaa. Bu ngeen di wax da ngeen di wax ne nangam ji Yàlla moo ko xaraamal, aaya baa ngi nii, nangam ji kat xaraamee ne ci gémmiñu yonent bi, aaya baa ngi, xadis baa ngi nii. Li ngeen ci mën a wax lu ñu mën a teg baaraam, loolu ku xam lu baax, ku xam lu yiw, mooy ay góor duñu sol yërey jigéen, ay jigéen duñu sol yërey góor, ñu yor seeni pot di tëgg. Am nay jamono sax daan nañu taaju boon di sàccu ginaar, wala ñuy dem lu def luñ leen defloowul. Loolu bokkul ci diine. Man ay xale démb xëy nañ ci suba gi bi ñu jul yeewoo 9 heures, ay xale ñëw nañ fi ne dañuy taaje boon, ma jox leen. Neexal ay xale la, neexal ay xale la. Sama sët yii bu waxoon ne dañuy taaje boon ci biir kër gi, maay jël pot ba di leen ko tëggal. Ñu gàlli kifin reetaan daldi acca dem tëri. Da ngeen di bàyyi diine ji ngeen di yen nit ñi, di yéeféeral nit ñi, yaakaar ne yéen a gën nit ñi diine, di doyadal seen diine, foog ne ñoom li ñu def daal moo tax bokkatuñ ci wala seen diine rafetul. Da ngeen di may nit ñi jàmm aussi. Gënu leen fee gëm nit ñi Yàlla, gënu leen leen a bëgg lu baax, gënu leen leen a bëgg a moytu lu bon. Waaye tengal bi ngeen yen nit ñi diine, loolu it bokkul ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Ki Yàlla yónni woon ci ñun dafa ni bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tuassiru. Dee leen bégal nit ñi, dee leen dalal xelu nit ñi, bu leen tax ñu daw leen, bu leen tax ñu daw diine ji. Yombalal leen leen ko, waxuñu it ngeen fexe ba ñu yonjox, waaye nag bu leen leen teg ay poids ci ay détails yoo xam ne amul maana. Ay feet laak du feet ak feetu lislaam ñaar laak feetu lislaam ñett la ci ay toggi cere. Xëy suba ngàmb sa kurus def ay ixlaas, def salaatu ala nabi, sol sa dàll dem seeti ab jirim raay boppam, dem seeti boroom xam-xam doxuk bokk. Ngeen ne daal nit ñi duñu ko def. Bu leen def, bàyyi leen nit ñi, may leen jàmm. Li ngeen war a wax mooy bu nit ñi bokkaale suñu boroom, bu nit ñi def ay bidaa yuy ñaaw yoo xam ni ku ko gis xam ne lii ñaaw na, mel na taajaboon bii ngeen di wax. Loolu xam nañ ko, waaye yi ci des mënu leen a tereeti nit ñi di ko def, parce que nit ñi ngi ciy gis seen bopp ci wàllu diine, di ci yokk seen bopp ci seen digganteeg seen borom. At mi tàmbali na, nit ñi toog ñu ne nañu ñaan suñu borom mu musal ñu ci musibay at mi. Ni ko jullit am droit defe suba teel, Yàlla yonent bi santaane ko, waxaat la ne la booy tëddit ñaanal nangam, nga ne at mee ngi tàmbali naa ko ñaan suñu borom.
Yëkkati ay kàddu yu yell ci suñu borom. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, ak yeneen xeeti ñaan. Ngeen ni loolu bidaa la, bu ko kenn def. Dañuy def def ba mu saf sàpp la ñuy def. Gis nga nag, il faut que ngeen may nit ñi jàmm nag. Suñu borom tabaraka wa taala bi mu décrété sa koor ak la mu mettee ak ya ca nekk ci jafe-jafe, dafa wax ne jullit ñi na ngeen ko def parce que dama cee wàccee njubal, jub, wàccee ci alquran gi nga xam ne jub moo ci nekk akuk baax akuk leeral. Ku ci gis weer wi na nga ko woor. Yàlla suñu borom daal di wëlbatiku ne ku ci feebar wala mu nekk ci tukki, nee na na bàyyi ba yeneeni bés. Loola suñu borom ba mu tàmbalee ba mu mujjantal ga dafa ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wala suñu borom ak yërmandeem, dama bëgg mu yomb ci yéen, bëgguma mu jafe ci yéen. Moo tax ma xool ba xam ne ñii mën nañoo feebar bu ñu ko def, wala na leen wàcc, wala nañ ko bàyyi ba yeneen jamono. Ñii ñi ngi ci tukki wala ñi ngi ci yeneeni xeeti xat-xat, nañ ko bàyyi ba yeneeni jamono. Yàlla moomu yenni jaam yi, woyofalal leen seen diine ji, xam ne ay doomu aadama lañu, dañoo doyadi, te fu ñu toll dañu wër di sàkku seen boroom, di xeeñtu seen boroom. Nit ñi ne nañu def nangam pour xeeñtu ci Yàlla, ngeen ne buñ ko def. Bu dee loolu ngeen gëm, am ngeen ci plein droit, waaye bàyyi leen nit ñi nag aussi ñu doxal la ñu gëm ñoom it, parce que amu leen benn dalil bu ngeen ko dàqee. Su ngeen amoon dalil bu ngeen ko dàqee, ngeen mën ne nit ñi ay ca kon kat bu leen def lii. Waaye comme amu leen dalil, da ngeen di may nit ñi jàmm ba ngeen di am dalil. Loolu nag dootuma ci dellu si incha allahu. Ku gëm baax na, ku mu doy nga, ku mu doyul nga seeti leneen, ndax man sama xam-xam dafa limité. Waaye du ma wax lu ma xamul, du ma waxit lu may teg ci sama bakkan wala ma koy teg ci xel déedéet, xalaatewu ma ko. Bien sûr damay jëfandikoo sama xel parce que Yàlla boroom xel yi lay waxal, waaye jëluma sama xel di ko attee sharia, ñemewuma ko, sañuma ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.